Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yangook dañ koy doore ren ak defkatu ñaawteef yi ñu teg loxo ci diwaanu Kédougou, nga xamante ni nag ñooy daal ay weer a ngi nii tere na la nag askan wa nga xamante ni ñoo dëkk diggante Bantako, Jindi, Semekunta ak li ko wër. Ci itam nag yor ay ngànnaay yu nga xamante ni nag yenn saay dañuy taxaw ci ay ruq-ruqaat ngir dogale ay commerçant ak ay nit yu nga xamante ni daal dañuy liggéey ci nag site orpaillage boobee ne lépp nag mbokk yi daal neen daal mi ngi door nag ci ab benn congo bu nga xamante ni ñu ngi ko amaloon diggante 23 jàpp 24 ci weeru janvier atum 2026 ci diwaanu Bantako. Gannaaw boobee nag la takk der nag jot la nga xamante ni nag moom moo di xibaar yooyu itam topp gi daal 13 ci weeru février atum 2026 nag ñu defaat lu mel nag boobee sax la takk der nag jug taxaw nag ngir jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di katu ñaawteef yooyee ne fekk it ñoom tam nag mbokk yi daal ay jumtukaay yu bëree bëri itam nag lu mel sax ay fetal ak yi daal ñoom ñëpp daal jamono bi mbokk yi gannaaw sax ba nga xamante ni nag daan nañ leen placé en garde à vue, yóbbu nañ leen ci kanam procureur di leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage d'armes à feu et vol de bétail. Lu ci mën ti am daal nag jamono bi daal mbokk yi askan wa nga xamante ni nag ñoo nekk ci gox goxaat yooyu daal jamono bi mbokk yi nag mën nañu wax ni que nag seen xel dal na gannaaw sax biñ leen tegalee loxo samba boy yooyee ne mbokk yi ñuy itam rek àddu beneen mbir wax ci birum borom ñaari tur yi nga xamante ni jamono bi ñoom ñoo lëmbee réew mi. Brigade de recherche bu Faidherbe bi nga xamante ni nag moo relevé compagnie bu gendarmerie bu Ndakaaru ya rek daal nay jàpp daal ab kuréel bu nga xamante ni nag kuréelu borom ñaari tur yi la. Mbokk yi leelu lépp nag mu ngi doon nag gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni nag amal nañ ko ci diwaanu Zac Mbao ak Wakaam nag ñeel daal nag benn étudiant bu nga xamante ni mi ngi yokki turu o Sall ak itam nag restaurateur bi nga xamante ni mi ngi yokki turu SG Pereira itam nag di ab nationalité franco-sénégalaise ak itam nag ni ay naataango yu nga xamante ni daal mbokk yi nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal dañoo itam nag dajale woon itam nag ngir itam nag amal ay kuréel yu nga xamante ni daal kuréel borom ñaari turi la, lu mel ni itam nag ay lesbiennes ak itam sax ay homosexuels yu nga xamante ni nag dañoo bokk ci li nga xamante ni daal moom moo di kuréel googee ne ci ay itam nag échanger ay contact ak itam nag yi ci aju daal am na saa itam nag ñeneen ñu nga xamante ni mbokk yi ñu siiw leen ñu nekk ci réew mi ñu ngi ci kuréel googee ne ak lu mën ti am itam daal nag neen saa daal lépp nag mu ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni nag élément wu gendarmerie itam nag daal dañuy doon nag itam xibaar yi daal di jàpp ka nga xamante ni nag moom moo di étudiant bii di O Sall ak itam nag ka nga xamante ni daal moom moo di restaurateur boobee ne ñu fekk leen daal ci ab bërëb boo xamante ni daanaka sax dañ faa joxe woon itam nag li nga xamante ni nag moom moo di ay rendez-vous ngir amal lu doy waar loolee nga xamante ni nag jamono bii nii moom moo lëmbee réew mi. Investigation itam nag mbokk yi daal neen sax moom moo itam nag daal di permettre itam ba ñoo xam ne daal nag ñoom ñi daal seen ay rencontre dañoo ko doon amal ci TikTok ak WhatsApp ak itam sax yeneen ci itam nag ay outils yu nga xamante ni daal nag foofee ne lañ doon itam nag waxtaanee nag mbirum itam nag caay-caay yooyee ne ñu ngi ci teg loxo nag mbokk yi daal jamono bi bokk na ci ay charge yu nga xamante ni nag moom moo tegu ci seen ndodd itam mooy itam daal nag mbirum transmission volontaire du VIH ak itam sax mbirum acte contre ak sax association de malfaiteurs. Mu dooleeku itam nag ci lim bi nga xamante ni daal mbokk yi jamono bi dañ leen itam nag toppee mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi ñu àddu itam nag ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, moom itam daal neen daal gannaaw at bi nga xamante ni nag caabi da ko daal féete gannaaw ay naataangoom nag foofee ne ca diwaanu Agnam itam nag daal dajale kilifa diine itam nag ya nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ne ca diwaanu Fuuta nag ngir daje nag def ay ñaan yu nga xamante ni nag dañ koy nag jébbal ki nga xamante ni nag moom moo di Farba Ngom. Ñoom nag seen waxu démb mooy seen waxu tey itam nag jàpp daal nag seen maire boobee daal dañ koo toon nañ ko bàyyi woon daal ñibbi ci ay mbokkam. Waaye itam nag fàttaliku bu baax a baax itam nag solos bi nga xamante ni nag amaloon na ko askan wa nga xamante ni nag moom la jiite woon moom mii di Farba Ngom. Mbokk yi addu itam nag ci benn waay bu nga xamante ni moom itam dañ ko teg loxo daal itam nag mu doon mbubboo ci turu kërub liggéeyukaay bii di Senelec, moom itam daal leen daal nag xaw naa rey askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Dalifort ak li ko wóor, ndax itam daal nag ci njëlbéen naxaate boobee ne nga xamante ni moom képp la nekkee woon ci diwaanu Dalifort ak li ko wóor daal day ñëw nag mbubboo itam nag di contrôler ay chantier yu nga xamante ni daal nag seeni ay borom dañ koo installé ba pare, waaye itam nag di laaj itam nag xaalis daal ngir nag fexe daal nag ba ñu andil leen la nga xamante ni moom moo di seeni compteur ak itam sax nag yenn saa daal muy nag réclamer ay nit ci xaalis itam nag ci yu nga xamante ni daal nag mbokk yi yenul maana benn yoon. Gannaaw itam nag ay mbuxum yu bëree bëri yu nga xamante ni nag daan nañ koy amal daal ay plainte yu bëree bëri nag mbokk yi daal di daan nag ci ndoddam. Gannaaw sax biñ defee ab investigation ba teg ko loxo daal nag mbokk yi fekk moom daal ay transfert d'argent yi tollu ci daal 561 400 francs CFA itam nag ci ay nit yu nga xamante ni ci la ko daal di jëlee. Jamono bi itam daal mbokk yi nag kookee daal jàpp nañ ko sax daal di koy jébbal itam nag yoon gannaaw plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni tegu na ci ndoddam nag ci ay naxaate yu nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci diwaanu Dalifort ak li ko itam nag wër. Mbokk yi Ab jéye itam nag daal di am ci gox bii di Lefaxoo, nekk nag ci région bu Kédougou nag. Ab suuf moo daal di mabbu ci kaw itam nag ay liggéeykat yu nga xamante ni sax ñooy daal dañ doon gas la nga xamante ni moom moo di wurusu. Mbir mi nag mbokk yi daal, bu ngeen sukkandiku nag ci xibaar daal, mi ngi am ci aljuma ji nii itam nag. Mu nekk daal nag ay itam nag jéye yu nga xamante nag saa su nekk dañ koy nemmeeku ci gox goxaat yooyee da nga xamante ni daal nag yenn saa itam nag ñu bëri itam nag ci ay nit dañuy ñëw foofu nag ngir dafa amal nag la nga xamante ni moom moo di exploitation minière ak lu mën tamit daal nag mbokk yi daal nañuy ibbi nag itam nag ab l'enquête, waaye itam sax multiplier nag la nga xamante ni moom moo di vigilance ci gox goxaat yooyee ne mbokk yi. Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay, ci ab benn projet bu nga xamante ni daal jamono bi bëgg nañ ko fay nag taxawal daal nag itam daal mbokk daal andi na ab polémique daal ci ginnaaw sax ay kàddu ya nga xamante ni nag moom ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko nag waxoon na ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma, ngir itam nag daal nag mbokk yi mën a installé nag ab commissariat de police nag ci biir université ngir saa gën a aar kaaraange askan wi. Waaye itam nag daal mbokk yi nag loolee daal déggoo amagu ci nag ci diggante ña nga xamante ni sax ñoom ñoo ŋànk kuréelu étudiants yi ak itam sax nag ñi ŋànk université bi. Di xaarandi rek mbokk yi mbir moomee ana fan lay daal di mujj. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, am mbégte kontaan nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay. Kër gii ma leen di waaj a tegal, seen ay borom dëkk nañ fa lu yàgg, xëy rek ñu teg ko. Mu nekk nag mbokk yi jamono bi ab benn cri de cœur bu nga xamante ni ñu ngi koy amal ndax itam nag ñàkk pexe. Xam naa nag mbokk yi damay di bàyyi ngeen déglu ko pour ngeen xam ni problème bi demee di début à la fin.
Waa Seck, man de damaa xëy, may bëgg a xëy di dem marché, dugg si toilette bi di tuur ndox. Léegi sa laa gis quatre francs bi daal di ñëw daaneel ma, daal daw ni wuy sama ndey, lii lu mu doon, xale yi jóg leen. Bi xale yi jógee si laa jël sama téléphone di woote. Bi may woote borom quatre francs, ma ne ko bu ko fi defaat. Borom quatre francs bi daal di arrêté, daal ni waa ji kon yow fii am na ay nit. Mu ne ko ñii dama leen a luye woon ñu lànk bañ a génn. Léegi nag man si laa woo gaa yi, si la gaa yi ñëw taxaw. Man maa fi nekk ak sama njaboot. Suñu borom jël sama borom kër, ma nekk nag néew gi doole, yor ay jirim. Waa ji chaque jour mu may néewal doole ak njabootam. Soxnaam heure bu fóotee fii sama buntu kër fi lañ koy tuur. Am na sax kenn ko nga xamante ne si koñ bi dem naa ba si moom kalaame ko, ma ne ko sama buntu kër ñoom chaque dimanche bu ñu fóotee fi la ñuy tuur ndox mi. Te comme demoon nañ si yoon ba yoon atte ñu, man seen buntu kër su ma doon dem sax ñoom ndox am fa duma fa jaar, damay wiiri dem si jàkka ji ndax damaa ragal tooñ, bugguma tooñ parce que damaa néew doole te damaa wéet. Kooka ni ma jërut ngay wax, demal sa yoon nga bàyyi leen, bàyyi leen ak Yàlla. Léegi nag damaa sonn, sës naa, jaaxle naa parce que mënu ma nekk jaboot, génn liggéey sax mënu ma ko. Des fois pour ma taal lu ma lekkal sama doom yi daf may të parce que du ma mën a génn dem liggéey ndax jamono ji ku nekk sa bopp dalaa doyal lijjanti. Te mënoo yor sa njaboot gi chaque jour ngay génn ñu di leen bunduxataal, di leen toroxal te nekk ay jigéen. Benn góor bii moom laa am. Chaque jour gone yi xam nga lu ñuy wax, ay sama papa bu doon dund lii du am. Damay àndandoo ak ñoom des fois di jooy. Léegi nag jooy yooyu may jooy dama see sonn, moo tax may ñaan askan wi ñu dimbali ma, ñu jàppale ma ndax sonn naa te sës naa.
Caterpillar bi mu daanelee nga génn nga dégg ci kàddoom mu ne ñii dama leen a luye.
Dama leen a luye.
Luye googu dëgg la?
Déedéet, man fii laa sëy depuis 20 ans. Kii mooy sama taaw, am na 18 ans. Man maa ngi jóge Mbuur ñëw sëy si kees. Bi ma fii ñëw kër gi génn kër la. Bi maire bi gaañoo 6 mois si lañ fi jaarale miir bi si dëgg ëtt bi. Bi sama jëkkër gaañoo may muuru boobu kenn jaaru fi, danoo bàyyi ba mu muuru ñu ne nañ dem xoqatal jigéen ja fa nekk.
Léegi sa jëkkër lan la woon ci kër gi?
Sama jëkkër doomu maire bi la woon, wujjam moo ko ko may, muy soxna Xadika, mais ñoo bokkoon benn borom kër. Mu may ko sama borom kër di Malick Ndiaye, may ko Nday Gay. Mu ne ko su may dund ak su may dee yow laa may. Yow ak Mbathio Kane yéen a nekk si biir kër gi, su ma dundee yéen a moom, su ma dee yéen a moom, bu ma dégg ñiiroo, bu ma dégg ŋaayoo.
Léegi maire ba ndax amoon na njaboot moom?
Maire bi amul woon doom, Malick moo nekkoon doomam ak Mbathio Kane ak Nday Gay. Yeneen doom yi mu am muy sëtam yi. Man maa nekkoon si kër gi si jeeg di fi sëy.
Léegi ki ni daa jënd moom kon lan moo ko may accès ba mën a jënd, kan moo ko jaay?
Ki ni daa jënd de nee na dañ ko ne dañ ko ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw di doonu kër gi, ñoom xamuñu woon sax fii. Man nekk naa fi 20 ans, ñooñu musuma leen a gis. Waa ji ba mu fi njëkkee ñëw, mi fi ñëw la 5 octobre la fi waa ji njëkk a ñëw, ndax waa ji wëllëre Malick Ndiaye la, ki jënd kër gi tey ji di daane lii, wëllëre Malick Ndiaye la, ñoo daan daje sa jàkka jee muy lal mbalaanu wasi fa moom Malick ñu koy lal. Léegi bi mu fi njëkkee ñëw jour boobu mu fekk fi sama benn xarit bu ñuy naan Adama Mbaye. Waa ji daan may nuyu, bi ma nuyoo ni ma na nga def, ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ana maire bi? Si la ko Adama sama xarit bi daal di reetaan ni ko maire ban? Mu ne ko waxuma maire Samboura, mu ne ko soxna Malick laa wax. Mu ne ko mi ngi nii taxaw tiim ma di ma létt. Mu ne ko jigéen ñi de dañuy soppeeku. Man ba tey pour man dafa ñëw pour di ma jaale si, parce que man booba yëguma sax rumeur bi. Waaye daan ma ni góor a moo ma yónni si yow. Ma ne ko kuy góor a? Jour booba laa njëkk a dégg kuy góor a. Góor a mim ni moom moo ko jaay kër gi. Ma ne ko man de xaw ma kuy góor a. Mu am ku mu woo téléphone ni ko góor a boobu ban góor a la? Mu ne ko góor a Samboura la tudd. Mu ne ma góor a Samboura. Ma ne ko wallaay ba tey xaw ma kuy góor a. Léegi waa ji ni ma est ce que mën naa laa gis? Ma ne ko aha kay.
Parce que du ma xamul li ngay wut ci man, boo dikkee dinaa la recevoir. Ma dugg ak moom si biir néeg, maire bi génn àdduna. Mu ni ma kër gi dañ ni dañ koy jaay, te léegi comme dañ koy jaay, man am naa fu ma dëkk ak sama njaboot fu ñu dëkk. Man moom soxlawu ma kër, ndax Malick Ndiaye sama wóllëre la. Moom waa ji jënd mooy wax de, sama wóllëre la. Man bu dee fu ma dëkk rek am naa ko, waaye sama benn copain moo ko bëgg. Moo taxoon nag ma ñëw dox, ma ne ko ah, ku baax nga baal ma de, waaye yëngalu ma yëgul man mi dëkk si kër gi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, yëngaloo xamante ni yëguma ko. Le 7 octobre góor a moomu dikk fii si kër gi, gaare otoom, daat ko ni sama kër bàjjen gi nga xamante ni moom lañ ni moom lañ war a miraas, dama koo xamut fan la. Ñu ne ko kër gaa ngi nii. Léegi mu ne ki fi nekk, damaa bëgg nga wax ma kër gi kan moo fi nekk ak ñan moo fi nekk. Mu ne ko kër gi jigéen a fi nekk, boo dikkee pour dangaa bëgg dinaa la jàppale. Góor a ni waa, góor a dugg ci biir kër gi, dafa continuer, dafa dem. Léegi nag man si laa soog a xamee ni kër gi dañ koy jaay. Si laa woo magu Malick bii di Papa Gaye, ma expliqué ko. Ñu dem ba si imam bi. Biñ demee ba si imam bi, ma toog, ma ne ko kër ga de ñaari ndaw ñëw nañ fa, te comme que man damaa am kilifa, bala may wax dara damay ñëw si yow bi nga xamante ne yaay kilifa, ndax yaa nekkoon sama kilifa goro. Imam bi daal ma ni kër ga moomoo ko, sa jëkkër moomu ko, ñi nga xamante ne ñoo ko moom, bis bu ndikkee da ngeen di négocier ak ñoom. Bu fekkee dañ lay jaay, ñu jaay la, boo amee nga jënd. Bu dee dañ lay luye, boo amee nga luye. Bu fekkee dañ lay abale, nga able, ñu abal la. Ma ne ko ah, loolu rek mooy si sa gis-gis? Mu ne ma waaw. Ma ne ko aywa, baax na. Ma dikkaat ba si kilifa gi muy Papa Gaye mii, ma expliqué waat ko loolu.
Papa Gaye mooy magu sa jëkkër.
Papa Gaye mooy magu sama jëkkër. Ma expliqué waat ko loolu. Léegi nag ñu toppoon si loolu di si dox ndànk-ndànk ba un jour, jour bi ñuy ñëw di meraas si kër gi, maa nga marché di liggéeyi. Sama doom bii moo ma woo. Fekk na balaa loolu Babacar Seye andi na fi ñetti nit ci sama ginnaaw. Bu ñu dikkee man dama fi fekk Babacar Seye. Bu dikkee kii la fi fekk, ñu ne kër gi dañ koy jaay, day andi ay client. Babacar Seye bu dikkee kër gi fépp lay dugg, biir néeg yi rek la du dugg. Un jour laa ko fekk ak ñaari pas 5 heures, fekk booba damaa teel a wàcc.
Babacar Seye mooy kan?
Babacar Seye mooy ki nga xam ne mooy courtier bi, moo jaayoon maire bi kër gi, moo ko jaayaat itam waa ji. Léegi bi mu dikkee, bi ma dikkee, ma yem si Babacar Seye, ma ne ko Pape Babacar yi noo def, yaa ngi si jàmm? Moom xaw ma, mu ne ma maa ngi si jàmm. Léegi waa ji di tracé naan ko fii de su ma fi defee nii dina baax. Ma ne ko papa, kër gi ngeen nekk de, chaque jour ngeen ni dañ koy jaay, bu jënd doon am, man maa ngi nii taxaw, parce que maa fi nekk depuis 20 ans. Coow li nag bari na ak rumeur bi, mosu ñoo gisante, dama lay dégg rek. Waaye lii ngay def nii sax, man jàpp naa ne man ci samay droit amoo si droit, parce que jàpp naa ne yow waroo ñëw, amoo autorisation ñëw ba si biir kër gi te nit nekk fi, nit nekk si biir kër gi. Chaque jour nga fi ñëw di fi andi ay doomu aadama ñuy dugg ba si biir kër gi. Pour man amoo si loolu droit, nga baal ma nag si kàddu yi. Waaja mu àndal ni ko waxuma woon lii de, parce que bu ma leeroon ni kër gi nit a ngi fi te ay jirima fi yeewoo, man jullit laa te damaa yor njaboot, duma fi jaar. Te soxna si li mu wax lu yan maanaa la. Waa ji daal di génn taal otom daal di dem.
Léegi loolu lépp bi ñu demee ba jaay am nag, léegi ñi nga xam ñoo ko seqoon muy kay miraas ak courtier baak, léegi coow lii bi mu amee ngeen ne ci kër gi di jàppante, ndax ñaari kër ñoo jàkkaar lool, ndax ñoom doxaat nañ ci ay tànki jéego di jéem a xool ni mbir mi nam rafeteem déet.
Keroog sekk naa naan keroog, déglu ma rek saafi, sekk naa naan keroog jour bi ñuy jaay kii, bi ñuy ñëwee di ji miraas kër gi, ñun jour boobu yegguñu ko, parce que danoo wax ak góoram mi nga xamante ni moom nee nan mooy doon. Man ak Papa Gueye mi ñoo doon wax ak moom, ak benn xaritu Malick Ndiaye bu tudd Seydou, kooku maire bi bàjjan la si moom. Moom moo ñu jox sax numéro góora. Léegi bi ñu demee si moom, këram lañ ko doon woowee téléphone, moom góora mi nga xamante ni nee na moom mooy ku mag ki moo nekk Kédougou. Léegi bi ñu waxtaanee ak góora, góora daal ni nogoy man kër googee soxlawu ma ko, te kër googee tey bu fekkonte ne dañuy jaay, man sama wàll bëgguma ko, ndax am naa fu ma dëkk, am naa fu ma dëkkal sama njaboot, ndax alali àdduna jëral ma ko. Bu doon sama alalu baay sax ñun duñu ko xëccoo, waxante ma laa la koo xamante ni bàjjan la si ñun, kon amuñu droit di fa xëccoo. Te bu fekkoon ne ni 100 lañ koy jaay, ñu ni munta ñàkk dañ koy jaay, nogoy man sama wàll yaa ko moom, man maay mag maay taaw, te lu ma wax loolooy am. Diiran boobu ñu daal di ñëw, bi ñu ñëwee jour dimanche bi ñu ñëwee di miraas si kër gi, ñu gaara fi seen ñetti taxi, ànd na noonu ñeenti jigéen ak ñaari góor. Bi ñu dikkee ñu daan ne dañuy xool kër gi pour maanaam bagage yi maire bi ñu totaale ko, xool ko ba xam nan lañ ko war a mën a lijjantee pour bis bu ñuy miraas. Léegi si la jigéen ñi daan ne nan génne bagage yi, man maa leen lalal basan bi, parce que man xaw ma lu ñuy def. Mbaaco mi nekkoon ci kër gi xamu ko, dama ko woo, mbaaco ñëw bënn ba tam jooy ne na koy saar lii lu mu doon, ma ne ko ñoo ko gisandoo de, man xaw ma lu mu doon, nan toog seetaan. Bi ñu dikkee bagage ndaw ndawaan yi nga xamante ne moo nekk si kër gi, bool yi ak cin yi, ñu ne koy jaay. Man maa ngi soog a fekkee miraas, xaw ma lu miraas demee. Ma daal leen man de loolu xaw ma ko. Si la inde bu ndaw ma daal di jël mana bi ñuy wax, ñu ne mbaaco beneen ma koy chambre ni ko man maa jëndi mana bi, ñu génne lamu xaalisu maire bi. Léegi ñu ne mbaaco lam bi, ma ne ko mbaaco boo sax wax naa, ma ne ko mbaaco doo wax si lam bi, ndax yow lam bi yaa ko tëggulul sama yaay, te sama yaay jotu koo takk, suñu borom jël ko. Maam chambre ni ko lam bi man de bëgg naa lam bi, mbaaco ni ko jëlal, mu daal di jël lam bi dem. Bi ñu jëlee lam bi nag, ma ñu togg añ. Añ keroog bi may togg añ, sama kër gi dara fanaanu fi.
Damaa boole man ak Mbaaco ak doomu Mbaaco bii sëy fee, dañoo boole ñun ñett. Ñu fexe ba débrouiller ba togg jox leen ñu lekk, parce que ay gan lañ. Imam Mbaye Fall mi ngi fi toog, Babacar Seye mi ngi fi toog, ak ñoom gan ñi nga xamante ne ñoo jógee si kaw ñëw toog. Ñu daal di fexe ba togg ñetti ceeb yi bokkut lañ togg. Ñu togg taajal leen ko, ma pare dem bitig ba lebi warga ak suukar ñoo tegal leen. Dugg si kër gi, borom kër gi damaa may galaas gi, ndax dama ko ne jox ma galaas, mu ni ma jëlal, ma daal di ñoo jox li ñu naan. Est-ce que man su ma xamoon ne man dañoo jóg pour toroxal ma, dinaa leen defal loolu? Du ma ko def. Léegi nag bi ma defee loolu bañ togg añ ba pare, ba ma toro mu ndaw bi woo góora bu mag. Góora bu mag bi mu dikkee, añ bi nga xam ne man moom laa ko tibbaloon, dafa ñëw rek xëcc seesam daane li ñuy def nan ko def gaaw, daal di génne si kareetam di tox. Léegi ñu di kon kër gi wax miraas nga li ngeen miraas ba pare, léegi kër gi moo si des. Ñu ne waaw. Mu ne ko aywa kon nan def? Mu ne ko Papa Gueye la ma la waxoon na. Papa Gueye daa ko ne ah, la ñu waxante woon de ba tey maa ngi si. Mu ne ko kër gi daal bu fekkente ni yoroo xaalis daar daar bu teew, am na ko yor xaalis daar daar mu teew, dañ koy jaay, leble wuñu. Mu ne ko ah, la ma waxoon de ak lii wuute na, ndaxte yow góor a waxoo ma woon lii, waxoo ma woon lii. Góor a daal di soppeeku, ñu daal di soppeeku si saasa. Man nag foofa fi laa noppee xam man damaa si laa jëlee ba tey feebaru fat. Tey jii su ma meree damay fat, du ma nekk. Papa Gueye yanu ma yóbbu ma hôpital, ñoom ñu daal di jaay. Bi ñu ko jaay si digg ëtt bi ñu ko jaay, fi lañ toog séddoo li ñuy séddoo.
Kin koy jaay ci jamono jooju fu mu nekk?
Jamono jooju mu ngi fi biir kër gi. Ñoom ñi ngi si biir kër gi. Bi ñu ko jaayee pare si lañ taal seen oto, ñoom ñëpp ñu dem. Man maa nga tëdd hôpital. Si laa jëlee sama feebar bi may daaneel ba tey si coowul kër gi.
Aco, loolu leer na. Tey jii nag lan moo ko may dogal mu ñëw ci kër goo xam ne ay nit a ngi fi, mu màbb ko? Ndax daa àndoon ak ay takk der wala huissier da koo jox autorisation mu ñëw def ko, wala procureur da cee dugg? Lan la amee kattan googu ba ñëw kër goo xam ay nit a nga ca biir nga ñëw màbb ko? Loolu noo ko jàngate?
Moom nee na Isa ñëw na si kër gi. Xam nga man du ma gone kenn, magum jëmm laa. Bi waa ji bi mu fi dikkee, waa ji Faal la sant, mu ñëw fekk waxtu ndekki, ñuy ndekki heure bii. Waa ji daal di gaare ab taxi ni salaamaaleykum. Ma ne ko maaleykum salaam. Mu ne ma soxna si noo def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma man de xanaa si këru Ngayeen laa dugg. Ma ne ko waaye xanaa kon Faal nga sant? Mu ne ma waa yéen kay xam naa ne man maay seen buur. Ma ne ko doo suñu buur, kaay nga toog nga ndékki. Waa ji daal ni man de ku ñuy naan Papa Gueye moo ma yónni woon. Léegi nag dañu woon kër gi daal moom lan ko jaay. Léegi ki ñu ko jaay nee na dafa lànk bañ a génn. Léegi nag man UG man la yabaloon pour ma ñëw. Ma ne ma reetaan ne ko ah yow de Fall, xam naa ne xaalis doo ngay wër di tooñante ak moom. Parce que man awma droit tontante ak moom. Ma ne ko xaaral ma woo kilifa gi. Bi ma wooyee Papa Gueye mii jox ko waa ji, waa ji dafa rësati message boobu daal di jël téléphone am daan day wuyu. Ma woote waat jot garaat mi Aline Badara jox ko waa ji. Waa ji bu waxee ak moom ñaari baat la wax ak moom, coupé ni ma soxna si maa ngi dem. Léegi Isa bu dikkee si biir kër dafa bàyyi kayit. Isa bu dikkee dafa bàyyi ay waxam. Bàyyi fi dara.
Aco, mi ngi noonu kon leer na. Kàddu gu mujj gi tey, màbb nañ kër gi, yaa ngi njaboot gi mel nañ ci mbedd mi ngeen di nekk. Léegi mbir mi moom nan ngeen koy dundee? Da ngeen di wéy di nekk ci kër gi am da ngeen di génn, wala da ngeen di toog ku leen fekkati ngeen jàffante ak moom, wala da ngeen di dem ci yoon?
Waa Seck, man parewu ma sax pour génn si kër gi. Génn si kër gi, parewu ma pour génn si kër gi. Lu mu laaj, lu yoon laaj ak lu loo nga xamante ni nit ñi laaj nañ ko rek, dinañ ko defante ak moom. Taxaw nañ pour waaji, parce que lii maanaam toroxal doomu aadama en tant que jigéen, en tant que yaay. Moom mu ne yor na soxna, yor na njaboot, mu ñëw di ma néewal doole, man jigéen, man ndaw lii nga xamante ni ay tout tànk laa yore, sosuma si doomu aadama. Tey waa ji bi mu dikkee nii, bi mu nee wuub, damaa woote parce que kër gi amul góor. Parce que bu amoon góor lii du ko def. Man mii jigéen na fi fekk, te man bi may génn tuuti affaire yi dal man, parce que si douche bi laa jógee. Léegi nag moom mu gëmal borom katat parent bi ni ko carrément kër gi kenn nekk fi. Kon waa ji dañoo bëggoon a faagaagal, parce que waa ji fépp fu mën di dem nee na ko femme bi dafa luye, te man depuis 20 ans maa ngi sëy si biir kër gi.
Mbaa kenn gaañuwu fi?
Kenn ga jut fee gaañ parce que damaa daw.
Di ci remercier ki nga xam tey ji mooy le chef de quartier sëñ Modou Lo, parce que ñëw na fi ba woo waa ji nga xam tey ji dañ koo jaay li nga xam tey ji mooy lu illégal, parce que jaay bi ñu ko jaay ñëpp xam ne ne jaarul yoon, ba nekkoon ci ba xam moom ñun pare woon nañ sax pour joxoot ko xaalisam. Ndekete ñun sax ñu doon def erreur, ñun waruñu ko fay. Ñi ko war a fay xaalisam mooy ñi ko jaay. Ñun bëggoon jàmm moo tax ñu def médiation ba jéemoon a lijjanti pour jox ko 4 millions 250 yi nga xam tey ji moom moo ñu gënoon kër gi ci sunu mbaax. Ndekete ñun waruñu ko war a jox xaalisam. Ñi ko war a jox xaalisam mooy ñi nga xam tey ji ñooy ay prétendants être ay mbokk maire bi, ñooñu ñoo ko war a jox xaalisam, ñoo ko war a fay. Léegi nag bi ñu dikkee sëñ Modou Lo toog, ñun ñu toog ñu trouvé consensus pour xool lu ñu mën a waxtaanee. À notre grande surprise, ñu yeew le matin gis mu indi fi oto ndaraan daaneel kër gi. Ñun nag dañoo xamul ba xam loolu da koo teg ci doole wala dafa am ñun loo xam ne amuñu ko, wala loo xam wala baatam dafa àgg fa xam ñun àgguñu fa.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Ah, ak lu mënti am moom doy na waar, daw yaram wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag yéen saa nag mbokk yi doo mën a xam bu dee nag benn partie bi rek nga déglu itam nag tànk dégloo beneen partie bi daal doo xam noo koy jugé. Waaye daal daw na yaram lool, ndax nag mbokk yi ko sañoon jamono bi am dëkkuwaay, waaye xëy rek ñu daaneel fa ngeen dëkk moom mbokk yi, loolu moom doy na waar trop. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi tey xam naa ni War nañoo andi histoire yonent bu bees, waaye itam incha Allah rabbi mbokk daal xam naa dañ koy leb ba fii ak suba incha allahu taala, ndax ngant yu ñu am rek ci contournement macha allah mbokk yi. Waaye nag yóbbalu bis bi, au lieu histoire, dañuy ànd ak yéen benn fàttali boo xamante ni mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon. Ndax mbokk yi, yonent bi moo waxoon ne bu mujjub jamono ñëwee dina am juróom yoo xamante ni mbokk yi nit ñi dañ koy bëgg waaye fàtte juróom mbokk yi. Juróom yooyu mbokk yi, bi ci njëkk moo di yuhibbuna dunya wa yansawna al axira. Mbokk yi, ñun ñëpp, muy man di Ama Thiam di Aïssata Thiam ak keneen ku dul man, ñëpp mbokk yi, yenn saay bëgg àdduna topp ñu ba ñu fàtte àlaxira. Mbokk yi, Yàlla bind ñu ngir ñuy foode. Yàlla daf ñoo bind ngir ñu koy jaamu. Yàlla daf ñoo bind ngir ñu koy bàyyi xel. Waaye bu ñu Yàlla bindee te xamuñu nag Yàlla ci yenn cause la ñu andee ci kaw suuf ba ñu fàtte ko nag mbokk yi, ëllëg yomal xiyaam nag, man amila saalihan fali nafsi, lu waay def boppam. Ndax nag Yàlla nee na bind ma leen ci kaw suuf ngir ngeen di foo. Afasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turja'un. Mbokk yi, Yàlla bind ñu ngir ñuy fo. Kon bu ñu topp àdduna ba fàtte àllaaxira. Waaye mbokk yi, dañuy itam nag bëgg alal lool, waaye dañuy fàtte ni que ëllëg ci biir dañuy xisaab. Bëri na koo xamante ni mu ngi ay milliards, bëri na koo xamante ni mu ngi ak ay millions. Tey jii bëgg na alal lool, waaye fàtte na ni ëllëg yomal xiyaam mbokk yi, bu taxawee ci kanamu Yàlla dinañ ko xisaab ne ko kat sa dërëm bi nga yoroon fan nga ko dugal. Kon nag mbokk yi, loolu occasion la ci ñi nga xamante ni Yàlla jox na leen alal ñu war a génnee asaka, nañ ko génnee. Bu la Yàlla mayee alal ju ne gàññ nga war a génnee asaka mbokk yi, bàyyil xel néew di doole yi nga xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw. Mbokk yi, réew mi am nañu bëgg ku leen dimbali de. Xam naa ni yenn saa yi da ngeen gis quelques cas, mais bu doon cas bu ñëw ñu jàllale ko mbokk yi, di ngeen xam ne kon réew mi yenn saa yi am na ñoo xamante ni dañuy bëgg ku leen dimbali. Weeru koor bii liñ jot ci ay nit yu ne ni kat awma lu ma ndogoo, waaye yenn saa yi da ngay bañ boo dugalee kii encore dugal keneen. Moo tax yëpp rek ñu bàyyi leen ak Yàlla, ñu leen mën a jàppale, jàppale leen ci suuf. Waaye mbokk yi, ku ci Yàlla dimbali nga am asaka boo mën a génnee, ña la jege wala ñoo mën a jàppale, dimbali leen ko, ndax fa la réew mi toll. Kon alal bi la Yàlla jox, au lieu nga koy dugal fu baax nag nga koy dugal fu bon mbokk yi, ëllëg Yàlla daf la koy laaj. Waaye nag mbokk yi, ñetteel bi encore moo di dañuy bëgg tooñ Yàlla lool, dañuy bëgg def bàkkaar lool, waaye dañuy fàtte jéggalu suñu borom mbokk yi. Te nag Yàlla soxorul, Yàlla iñaanul mbokk yi, Yàlla ku ko jéggalu mu jéggal la. Dama gis fan yi benn vidéo, benn waay ndeysaan lu xoromu la ci wax ne man moom xam naa ni su ma duggee ci biir ba bàmmeel moom dinaa ñam, ndax Yàlla moom xam naa ni ma meree. Nga xam ni kon kii moom xam na ni moom tooñ na boromam, mais nag instant boobu nag la Yàlla di bëgg nit ñëw di itam nag fexe daal ba daal itam nag maanaam dellu ci Yàlla, ndax Yàlla yërmande dafa yaatu mbokk yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Waaye tamit nag mbokk yi, dañuy bëgg ay dëkkuwaay yu rafet, dañuy bëgg ay dëkkuwaay yu rafet lool, ay R+1, ay R+2, R+3, ay immeuble. Fàtte nag ni ko mbokk yi, bàmmeel mu ngi ñuy xaar. Gis nga mbokk yi, loo bëri la bëri la ay kër, benn néeg rek ngay fanaan. Néeg bi lu mu yaatu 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 mbokk yi, ci kaw lal bi ngay fanaan. Lal bi lu mu yaatu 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 encore mbokk yi, ci benn place dong ngay fanaan. Te nag bis dina jot ñu lëmas la ba nga dëgër këcc, dugal la ci kees, yóbbu la biir bàmmeel mbokk yi. Kon nag mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Yàlla na Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu na leen bu baax a baax macha allah mbokk yi. Ziar bu baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax macha allah. Nuyu Alaaj Maour Mbaye moom itam nag di ko ziar bu wér. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Di nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, Alaaj Cheikh Thiam maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax macha allah. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu tamit macha allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu wér, di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora. Soxna Maam Jaara Ndion Jaata Clarisse moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré nag ak jaamu tukulóor, ñoom nag xam naa ne koor gi moo tax dégguma leen fenn macha allah, maa ngi leen di ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Hadj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar moom itam bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Alaaj Jaaw Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar.
Aliou Diallo sama waa ji, maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Aminata Diop Paris, Kevin Massé, ak itam nag mbokk yi Adja Yaay Fatou Mbaye, maa ngi lay ziar bu wér. Njabootu Adja Wuri Fofana ñoom itam nag ñu ngi leen ziar bu baax a baax, ndokki leen ci weeru koor bi. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, sama yaay Adja Marie Dieye dëkk ci diwaanu itam nag Bayaax, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am mbégte ko naa ne mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ne moom moo di seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen yóbbalu bi si mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokk yi.